Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama am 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 solo gannaaw garde à vue bi nga xam ne nag def nañ ko moom Azoura Fall. Kàddu yi mu yëkkati woon teg ko si ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall. Si leen di ñëw tey ak réaction yu patriote yi amal, mu nekk ay révélation yu ama ama am am solo jëm si mbirum Azoura Fall. Mu mel ni que ne nag lii ab stratégie la bu ñu wax ne moom lañ bëgg a teg. Loolu di leen si ñëw li tax ñu wax ko, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo. Waaye tamit mbirum Abdou Nguer, bu ñu bàyyee Azoura Fall dafay xaw a am lu muy nuru. Li tax ñu téye Azoura Fall, loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama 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 am solo yoo xam ne des na ko def si vidéo bi. Mu mel ni nag ñu si bari si patriote yi nag am na lu leen metti si téye gi ñu téye kii di Azoura Fall.
Man de xam nga jàpp Azoura Fall bi, li ma jàngat gi ma ci def, bon, nit kenn du ko yéene kaso nag, mais dama ne ñi jàpp ko nii, par exemple, xam nga opposition bi ñoom liñ bëggoon indi ci réew mi mooy waa kii def na lii, Abdou Nguer defu fi luñ ko jàppee, Azoura Fall nii nangam nangam. Léegi Sonko xam nga njabootam la am. Tey jii bu ñu jàppee ci njabootam tëj, yaa ngi dégg, parce que yéen xam ngeen ne Pastef ak yeneen ñun ak yéen boog, Pastef ak opposition bi, ñun ñoo leen gën, ñoo leen gën jikko, ñoo leen ëppi valeur. Ñun saaga rek lañ ñu mën a joxoñee baaraamu tuuma, saaga képp. Te sax ñoom Azoura Fall comme ñu ngi ci biir réew mi, saaga yi nañ ko bàyyeeg gaa yi ne ci bitim réew. Voilà, gaa yi ne bitim réew, yaa ngi dégg, nañ ko bàyyeeg ñooñu. Parce que opposition bi fu ñuy jafandu la ñuy wut quoi, fu ñuy jafandu. Moo tax ñi nekk ñi doon xeex ba gañe xeex bi nañu ne tekk, yaa ngi dégg. Ñun gaa yi nekk bitim réew, ñun gis nañ, xam nañ li xew. Bu dee xeex rek gaa yi mën nañ ko, xeexu réseaux sociaux. Parce que ñoom li leen di xaar moo dina metti ci ñoom, dina tar ci ñoom. Barki Rasulaay, ñi newoon ci nguur gi nii, torture yi, rey yi, liñ fi def yëpp, li leen di xaar waroon na leen doy bu bët tubéy. Maa la ko wax, te li ci kanam rawuli bët nañ dem.
Waaye man de nguurug Jomaay gii, nguur guy jàpp sa bopp, nguurug Jomaay laa ko gisee man. Gars yi nañ war a jàppi, nañ leen jàppi, mooy ñi sàcc alal réew mi, nervi yi doon génn numéro 9 ba anamu yooyu ci lañ war a taxaw xàmme wan ko askan bi. Mais Macky Sall lii waa ji wax laa gëm de, nee na képp koo xam ne participé woon nga ci li fi jële Macky Sall fii ak 15 at, loo mën a def wala loo mën a wax dañ laa war a baal. Loolooy dëgg. Fii ak 15 at moom xanaa sam xel dina delsi. Bu fekkee da ngaa feebar di nga faju, bu fekkee da ngaa naax mën nga faa jóge wér. Ndax Macky Sall, barke borom Touba Mbàkke, waxan naa leen ko fii, dinaa leen ko waxaat, képp ku say tànk fiite suuf, sa bopp fiite kaw, nga ne ci àdduna, Macky Sall la gën a bon. Macky Sall ni mu yore woon Sénégal, man damaa jàpp ni ñu bari dañ koo fàtte. Sénégal nag dafa bari ay nafiq, bari ñoo xam ne maanaam bakken bu faatu defuñu ko pour dara, aw saaga sax leen ko, aw saaga sax leen gën a fonk ci bakken bu faatu. Mais ñi nga xam ne seeni doom danoo dee ci nguuru Macky Sall, ñuy jooy ba tey noppeegunu, ñooñu duñ leeral seeni mbir, xam ñi rey ñooñu. Xam nga ni manifestant du reyu manifestant, waaye Macky Sall mi jiite woon réew mi lépp mooma. Mais ngeen ne fii naan ay diw saaga na diw, diw saaga na diw. Maître Moussa Diop moom xol bona ko.
Xam naa nag Azoura moom ak Kayre la xaw ma keneen ki ñu jàpp. Xam naa dinañ leen bàyyi, dinañ leen bàyyi de. Waaw, dinañ, mais nag lii ma gis nii stratégie la quoi. Stratégie la boo xamante ne sëñ Moussa Diop moo ko def ak procureur bi, ñoom ñëpp ñoom ñi ngi ci stratégie bi. Li ñu bëgg mooy azo kii lu mu tudd Abdou Nguer. Abdou Nguer bu ñu bàyyee ñaar ñi, Abdou Nguer dañ koy bàyyi. Voilà, gis ngeen Moussa Diop. Moussa Diop affaire mag la def quoi. Ndëgg sërëx bi mu def dafa fexe ba génnee vidéo Azoura, procureur jàpp ko. Xam na ne Azoura mun ñu ko jàpp di ko téye ci kaso bi, dañ koy bàyyi. Azoura kenn du ko jàpp, dañ koy bàyyi. Moom ak Kayre ñoom ñëpp dina leen bàyyi, mais buñ leen bàyyee dinañ bàyyi aussi Abdou Nguer.
Xam nga démb rek ci heure yi maa ngi ko doon wax démb rek, xam nga man moom heure yi laay message, ñu bëri xam nañ ko. Démb ci heure yi bi ma duggee loolu laa doon wax ci message yi, nee naa leen justice bi dañ ko war a raxas, dañ ko war a raxas ba mu set. Waaw, justice bi dañ ko war a raxas quoi, parce que OFNAC ñëpp xam nañ ne suñ Bassirou Guèye ba léegi moo fa ne. Gis fan yee sax dégg naa Dame Mbodj di ko wax ne même bu jaree ñu tas ko sax, parce que moom mandat moo ko fa teg te mandat même président bi mënu ko fa jëlee. Kon même bu jaree ñi tas ko sax day ñi tas ko moo gën quoi. Waaw, mais pour kii di juge yi, procureur yi aussi même chose. Kon ñëpp xam na ne justice bi maanaam ñëpp xam na ne ni muy taxawee nii ba léegi rek dafa mel na Macky Sall moo fi ne. Mais li ko waral nag mooy sëñ Moussa Diop mi nga xamante ne mooy avocat Abdou Nguer, moom moo indi dossier bi, moom moo fexe ba jël vidéo Azoura Fall, fexe ba balancé ko. Bi mu ko balancé léegi procureur gis saaga yi, léegi njabootu Macky Sall porte plainte, loolu moo tax ñuy woo ko. Mais rek ñëpp xam na ne Azoura Fall le temps que bi mu toogoon nga xam ne demul wuyu ji aussi am na yu mu fi jot a lijjanti, jarul sax ma ciy jaar, mais am na yu mu fi jot a lijjanti, lijjanti na ay këyitam ak yooyu yëpp. Voilà, ba fu mu toll nii ñoom xam nañ ne mënuñu koo téye, dañ koy bàyyi. Parce que Azoura Fall comme ni ko avocat am waxee, ñëpp xam na ne dese naa wér trop trop. Waaw, wérul physical yi maanaam ci yaramam wérul, des na wér aussi mental yi mooy ci xel mi. Kon donc moom xam naa ne incha allahu rabbi moom duñ ko fa téye, moom dañ koy bàyyi. Voilà, te xam naa moom bis buñ ko bàyyee moom aussi il faut que dinañu bàyyi Abdou Nguer, man loolu moom xam naa ko. Moom ak Kayre yëpp buñ leen bàyyee dinañ bàyyi Abdou Nguer. Mais nag jàpp bi ñu leen jàpp aussi baax na ci benn côté, dina tax gars yi di dootuñu saaga, dina tax kenn ku ci nekk boo génnee di wax di nga xam li ngay wax ba doo saaga. Waaw, parce que bu ñu jàppee ñi féete ci pouvoir bi, jàpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci opposition bi, day wane ni njaaxaanaay am na quoi, tëddee nañu njaaxaanaay, justice bi ba léegi équilibre na. Mais lii aussi da ciy baax, da ciy baax parce que bu ñu téyee ku mel ne Azoura Fall, même bu fekkee duñ ko téyee benn fan, ñaari fan, ñetti fan sax bàyyi ko, dinañ ko bàyyi. Mais buñ ko bàyyee aussi dina tax ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi wax dinañ sóoraale bu baax li ñuy wax. Waaw, parce que terrain bi dañ ko bàyyi woon noonu rek, ku mu neex jóg nga wax lu la neex wala nga saaga. Te saaga moom ni ñu koy tere ci groupe yi noonu lañ koy tere fépp. Saaga ci boppam rafetul, comme ni ko Seydou Ndiaye waxee sànq. Voilà, saaga rafetul, kenn warul nekk di saaga nit ñi. Voilà, képp koo xam ne patriote nga wala nga xam ne sénégalais nga, nga bokk ci opposition wala nga bokk ci pouvoir, fu waay mënti bokk, na nga xam ne saaga moom kenn du ko rafetlu. Voilà, moo xam activistes yi la ñuy def seen live, activistes yi moom daanaka ñoom bokkuñu ci benn parti. Ñoom da leen ñi ci ëpp ci ñoom vue la ñuy wut, ñi ci des xaalis la ñuy wut, dañuy bëgg ku leen di jox xaalis. Ministre yi nga xam ne ay truand la ñoo ko yooyu ak genre Cheikh Yérim Seck yi, ñooñu ñoo leen di jox xaalis ñuy wax. Waaw, te loolu moom jarul. Activistes yi moom kenn du wax ni fii la ñu bokk ak fee la ñu bokk, mais sale boulot bi leen di defloo politiciens yi ñoo leen koy defloo. Voilà, kon activiste aussi kuñ ci jàppati ngay saaga moom nan la tëj sax 5 ans wala 7 ans. Voilà, buñ ko fi defee léegi activistes yi bàyyi di def ay live di saaga, parce que la live bi ñuy def di saaga ñaar rek moo tax ñu koy def: benn ba xaalis bi ñu leen ciy fay, ñaareel bi vue yuñ ci am, parce que politiciens yi dañ leen ciy fay, buñ ci amee vue aussi YouTube bi fay leen. Moo tax ñoom pour ñu bàyyiloo leen saaga du yomb. Waaw, léegi daal loolu moom buñ ko defee Sénégal saaga dina fi jógee, parce que saaga ci boppam rafetul, sénégalais ci boppam moo bëgg saaga.
Foofu d'accord ma ak yow de, maanaam ñaari procédure yi sax bokkuñu. Gis nga Abdou Nguer kenn def ko dara, moo yor ak reewandeem di saaga ay nit guddeeg bëccëg suba ngoon. Teg yaayam moo wax ni Abdou Nguer nee naa ko Ousmane Sonko du sa moroom, mën na laa jur, bàyyil jàmmur bi. Loolu nag sa waay yaayam teeloon na ko alerté. Bu dee Azoura Fall, xam nga nit ku ñuul xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Billaahi man Sénégal gii gis naa fi ñoo xam ne buñ jàmmaarloo woon ak Macky Sall, ñeenti bët yi daje, dañuy rey Macky Sall ba Macky Sall rey leen, ndax Macky Sall moo leen def jëf ju toll noona. Maire Ami Dia mii ku ko xaman ak léegi, Baara Ndiaye lu mu dund bonus la, 3 mois nga toog ko lekkoo ko. Loolu est-ce que sax man Maa ngi naan loolu c'est réel quoi. Sonko mii aussi deman na ba kenn xàmmeetu ko, ñooñu ñëpp jël seen vie bëggeen koo tayle ngir Sénégal bu baax, kenn tegu leen ko ku dul Macky Sall. Mais alors tous les moyens sont bons pour défendre, loolu mooy dëgg.